Fay naa la bu baax a baax.
Ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm. Maa ngi nuyu Sénégalais yi, di nuyu waa àddina, di ñaanal ñi nekk ci kaso Yàlla génne leen, di ñaanal malade yi nekk ci kër yi ak hôpital yi, Yàlla fajal leen boppam ba ñu delluwaat seen activité. Maa ngi nuyu.
Alors tey ñu fekk la fi nga xamante ni moom moo di fii ci Gueye Pro Business, muy inauguré boutique am. Yéen ñaar, lan mooy seen rapport? Lan ngay wax ci li mu def?
Waaw, Gueye Pro Business tey buy inauguré boutique am, defe naa ne buñ fi gisee engagé, duñ ne duñ ne duñ ne duñ jaaxle, parce que ku ne xam ne ni nit la koo xam ne dëgg la sax. Tey dafa da di bisam rek, mu nekk nit koo xam ne ñemewul écran, mais tey bu taxawoon fii tamit ma wax muy dégg, muy que nit la koo xam ne li ma xam ci moom rek laay seede, muy baax, dal ak bëgg nit. Ba pare tey su ma ko xamee, Yàlla ak Diva wa tax. Te bi ma koy xam, dama ko xamee ak Diva. Ma ñëw fekk lu ñuy ànd ànd bu rafet, ma ñëw, Yàlla boole ma ak Diva ñuy liggéey. Ba pare mu yaatal ma ci sama diggante ak Diva. Tey su ma ñëwee ci Diva fekkuma ko, su ma ko fekkee day mel ne fekk naa fi Diva. Amul lu may waxtaane ak moom lu ma dul waxtaane ak Diva te du ma ko waxtaane ak moom. Donc nit ku baax la, nit ku dal la, nit ku bëgg lu muy def la aussi. Te damay gis saa bu ñu toogee ci waxtaan ak lu mënti xew ci àddina, moom ki nga xam ne mooy borom problème bi, li mu koy seddal, li mu koy conseillé, danaan ko noppil. Maanaam dama gis mature ci moom, mature ak muñ, toog xaar Yàlla. Lépp luñ la mënti sosal, lépp luñ la mënti waxal ci àddina, Binta daa doon nit koo xam ne toujours day ànd ak dal, day demee ak conscience am. Bariwul fréquentation nag, parce que à part kër Diva bi ma koy gis, këram la ak beneen place am bi nekk Géejawaay. Tey mu doon nit ku baax. Tey buy inauguré place am, damay ñëw ba pare, ñëw ba pare ñaanal ko ci jëmm ji nga xam ne ñoo dañ koo bokk, muy Serigne Babacar Seydi Fagé Déma mi ci jawaat. Ma koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla taxawu, Yàlla bu Yàlla tas yaakaaram. Place bi mu am, Yàlla na ko fi Yàlla suturaal, mu am fi ay place place, incha Allah.
Alors li nga xamante ne moom moo di liggéey bi métti na te tamit saturé na, bëri na tamit ay tentative du nekk ñu ci. Boo ko doon conseil, lan nga koy?
Waaw, li ma koy conseil mooy que liggéey bi gisuma ni metti na, parce que ci ku mu metti sa côté rek, yow yaa ko metti. Mais tey boo yemee ci sa place, yam ci wërsëg gi la Yàlla booleel, parce que yor sa place teewul nga ànd ak sa dignité, ànd ak sa personnalité, te xam ni Yàlla mooy jaay. Tey boo tijjee sa place, mën nga bañ a xuloo, bañ a xeex, mën nga bañ a wut concurrent, te teewul da ngay jaay. Nit ñi fépp foo mënti nekk dañ la fay fekk. Defe naa ne loolu li ma ko war a conseil, moom xam na ko, parce que c'est pas la première fois tey muy inauguré place am. Am na place Guédiawaye, te tey bu fa góorgóorlu woon tey du am, du amaat lii mu am nii. Donc li ma koy conseil rek en tant que sœur bi mu doon ci man, donc dama koy conseil na focus rek. Moom neex na conseil, parce que li ñu Yàlla na to sax ñun ñuy feeñ ci réseaux sociaux, moom fekk ko ci. Binta du feeñ, waaw, du feeñ ci réseaux sociaux yi, dafa focus ci liggéeyam ko. Xëy na noonu la ko Yàlla bindee. Donc nag li ma koy ñaanal rek mooy jàmm.
Jàpp nga ne ñàkk feeñ bi dina ko arranger? Parce que fii ku ne xam na ni si ñi fiy jaay ñëpp dañuy wax ñu ngi ci réseau yi, TikTok beeg yu mel noonu. En tant que jigéen moom nga def tamit du jël seme boobu.
Non, fa parce que suba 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 am na borom place bu ma war a dem defali ji publicité, te moom du feeñ ci réseaux sociaux yi. Donc du feeñ ci réseaux sociaux yi, mais Yàlla boole na ko ay nit yoo xam ne ay nitu réseaux sociaux lañ. Defe naa ne du metti ci moom. Tey bu fi Diva jaaree lundi ak mardi defal ko benn live, ginnaaw suba engagé jaar fi mardi, mercredi defal ko live, gën a waat suba keneen jaar, parce que même moom bu dul feeñ ci réseaux sociaux, Yàlla boole na ko ay nit yoo xam ne nitu réseaux sociaux la. Donc góoma ni dina sonn bu soobee Yàlla.
Alors engagé, ñu gis ki nga xamante ni moom moo di Lac de Guiers 2, ginnaaw bi nga xam ne tolof tolof bi dal na ko démb, may nañ ko liberté provisoire. Bi nga ko déggee, lan la la def?
Waaw, dama sant Yàlla rek, parce que kaso kenn du ko yéene doomu aadama, malgré quelques situations boo xam ne moo ko fa dugal. Kaso kenn du ko yéene doomu aadama. Donc comme génn na, dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla taxawu te Yàlla bu mu fa delluwaat. Di ñaanal ñi fa nekk aussi, Yàlla génne leen te Yàlla buñ fa delluwaat.
Alors tolof tolof metti, mais parfois da ngay dégg ay mots yoo xamante ni si c'est un peu déplacé, comme quoi que li nga xamante ni moom moo di ci la nekkoon, ñu ni que moom dafa nekk koo xamante ni si waruñu ko dégg si bassesse yooyu, ay conneries la. Nga nekk ci tolof tolof, ñu lay wax wax yu mel noonu tamit, naka nga ko jàng?
Waaw, loolu li ma ciy wax rek mooy que gis nga bu nit ki defee erreur, ndogal fekk ko ci, ndogal xës na ba ñëw. Donc yedd yërëma ko gën. C'est-à-dire nit dina jóge ci ay conséquences yoo xam ne li nga ko war a wax moom xam na ko bu yàgg. Donc Lac de Guiers xam na bu baax a baax ni muy toogaatee, xam na bu baax a baax ni mu war a defee. Donc man comme cas bi maîtriser wu ma ko à 100 %, du ma ci mën a sori.
Selon yow, lii lan la ko mën a jàngal? Parce que tolof tolof tamit nag, boo ci jógee war nga ci mën a jàngat en tant que bu dee nit nga.
Waaw, lim ci mën a jàngat, exemple yow tey jii nii boo doon jàll fii, am benn weñ bu fi taxawoon, gisoo weñ ba, nga faqasalu daanu. Bis boo fi duggaatee, boo génnaat, doo bàyyi xel ci weñ bi. Foofu la rek, c'est-à-dire erreur bi mu defoon ba tax mu dugg ci lii tey ci kat, man jàpp naa ni dina ko moytuwaat ba ëllëg lii du ko dalaat bu soobee Yàlla.
Alors ñu gis mu génn def li nga xamante ni moom moo di déclaration, mun nañ ko wax, mais remercier na, remercier mbër yëpp, remercier ki nga xamante ni moom moo di Modou Lo. Focus ci Modou Lo, ni sama Modou Lo sama xarit, sama doomu de, maa ngi koy gërëm. Mun nga gisee loolu?
Waaw, gisee ma ko lenn lu dul nit ku ci nekk ak ki la Yàlla booleel.
Nga tey du ma toog fii nii di gërëm Diva ñu may mere, parce que xam nañ fi ma jaar ak Diva. Donc Lac de Guiers bu gërëmee Modou Lo, peut-être fi ñu jaar la moo tax. Man du ma ko ci balaame de. Même su ma nekkoon fan sa keneen ci mbëri aussi te tudd ko, du ma ko ci balaame, parce que tamit nit boo xamul noo koy def ni mu la defa tax. Nit dina jaar ak yow, di nga des fois di nga tollu gudd yoo xam ne ki la fa fekk doo ko yemale kenn. Donc am na droit tey mu taxaw remercier Modou Lo.
Par contre ñu bëri gis nañu ni que remercier wul Balla Gaye, mu jur polémique, ndaxte dañu jàpp ni que ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye doomu ndeyam la depuis bu yàgg ba tey. Ñu gis nañ ko ci image yi, gis nañ ko ci li nga xamante ni moom moo di seen ay relation. Naka nga gisee lu mel noonu?
Ah, man gis xam nga doomu aadama yi li ñu bëgg a gis kenn mënu ci dara. Man tey li ma la wax sànq rek, su ma toogee fii waxtu gërëm jot ma gërëm Diva yam ci, kenn du ma mere, parce que xam nañ fi ma jaar Diva. Te pourtant Diva am na ay génération bu mbokkal métier bi, ñooñu duñu ma mere parce que xam nañ fi ma ni ma mel ak Diva. Loolu la rek.
Mais jàpp nga ne ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye xaritam la woon, jàpp woon loolu yow?
Ah kay, xaritam la woon, jàpp naa loolu kay, xam naa ne xaritam la woon.
Le fait que mu nekkoon xaritam, tey mu ñëw gërëm Modou Lo ba insisté ci sama doom ndey, sama xarit, te gërëm ko, loolu rek la ñuy wax.
Waaw, peut-être ba mu nekkee ci situation yi Modou Lo moo ko ci def loxo, looloo tax mu taxaw tey gërëm ko. Xëy na peut-être loolu la, donc duñ ko ci blâmer.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
197, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30. Si fierté présenté woo loolu. Bëgge àdduna, bëgge géej, waaye di bëgge képp kuy bëgge 5 Tonnes, di leen jox seen wàcc waay, xam nga, di siyaar ñëpp, di sant tamit, xam nga, fi ñu fekk nii mooy suñu place nekk Guèye Pro Business, xam nga, fekk ñu ne ñoom dañuy liggéey, ñoo nekk suñu premier sponsor, xam nga, ñu leen jox seen wàcc waay bu baax a baax, xam nga, sama jigéen nekk fi ku ci mel ni Binta, nekk jàmbaar quoi, xam nga, am nañ benn bitig boo xamante ni mu ngi nekk géej waaye afa San Ndiarème, vraiment nekk jigéen gu mën góor, xam nga, mu ne day indi guraat beneen place, moo tax mu ñëw tijji ko fii Cité Aline Sow, xaw ma Nations Unies, ah Nations Unies la ñu wax, mooy télévision, waaw, xam nga ngaaka la, waaw, en face pharmacie bu mag bi rek, waaw, moo taxaw suppiko bi jël télé bi jëm Nations Unies rek, boo laajte place incha allahu rabbi rek, xam nga, taxaloog doom ndeyam Viva Saliou, xaw ma Diva Saliou, man nu ko nu ma neex laa koy Diva Viva Diva Saliou, waaw, Diva Saliou nekk nit ku baax ne moom it nekk jàmbaar, xam nga, vraiment Guèye Pro Business daal ay qualité, ndax man maa ngi ñoom ñooy liggéey, téléphone bu ma yor sama famille ñëpp ñoo ma ko jox.
Diva.
Waaw, ñoo waaw, presse moo doon ñaan, ñoo ma ko jox, waaw, dañ lay jox pare incha allah, loolu problème.
Alors sa diggante ak Binta?
Waaw, mu nekk jigéen gu baax, nekk jigéen goo xam ne jigéen gu mën góor, xam nga, nekk jàmbaar goo xamante ni, xam nga, ku ne dafa war a jël ci moom exemple, war a nekk référence, ndax tey aduna léegi gars yi, xam nga, jeunesse bi surtout jigéen ñi tey war nañoo jël exemple ci moom. Ndax ñu war a jël exemple ci moom, da gis benn xale bu jigéen boo xam ne day mel ni comme tey moom mel na ni jigéen war a mel, su ko neexoon def comme ne léegi boo dee xool appartement yi xale jigéen yaa fa bari, boo dee xool lu ci mel ni fee nu mu tudd ker bi ma demee Mixa bi ñu fa invité damaa ba àdduna, xam nga, wala asim booy seen télé yi léegi gratuite, xam nga, bon booy kay ñu ngi noonu léegi, xam nga, tey ñu war a jël exemple ci Binta. Booy léegi koo ci gis ku la ci gën a ndaw télé bi da koy bonus 2000 nga seetaan télé, xam nga, kon tey dañu war Non, jarul ay nit ñooñu seetaan comme exemple boo dañuy jaay seen bopp laa la bëgg a wax.
Comprendre ma de.
Kon boobu yaa ngi dégg, léegi tey dañoo war a jël exemple ci comme ci ku mel ni Binta, ndax tey àdduna, ah waaw, wii fi la ñu yor, ku ñëw ñu connecté ko, loolu problème, xam nga. Léegi tey kon tey boo gisee jigéen gu nekk góor, ñun dañ koy ëppilee, ñun jàppale ko, xam nga, ñun teg ko loxo, tey jeunesse bi jël référence ci moom. Xam nga Sénégal bari na ay dof, waaw, ko def lii.